Gis nga, bëri na méthode yoo xam ne dañ la ko wax. Des fois ñu la non, internet bi, affaire bi nii naa wax la ay affaires yu garaaw ci internet. Léegi nag te fekk na problème mooy dafa am affaire yoo xamante ni tey ay méthodes yu efficace la, mais mën na dox États-Unis, boo ko defee France du dox. Lu tax? Parce que àndul ak culture business su France ci wàllum li nga mooy business ni ñu koy defee àndul. Soo ko transposé du dox. Gis dara dox États-Unis, boo ko indee fii transposé ko fi Sénégal du dox. Dara dox Sénégal, boo ko yóbboon transposé ko France du dox. Dara dox France, boo ko transposé États-Unis du dox, parce que culture yi ñu am ak business bokkul. Dëkk yi si boppam, culture yi ñu am ak business ni muy doxee bokkul. Comprendre nga? Ce qui fait que dara day dox États-Unis, mënul dox Angleterre, dox Australie. Comprendre nga? Nga yóbbu ko France du dox, nga yóbbu ko Allemagne du dox, nga yóbbu ko Russie du dox, nga yóbbu ko Chine du dox, parce que na may ñee seen culture bi ñu am, relation bi ñu am ak internet ak business internet day wuute ak ñeneen ni business réalité bi moom la ñuy dund. Te loolu nag ay moo tax business bi boo ko transposé yëpp, transposé ko, da ngay am problème. Business bi di dox fee, nga jël ko fi ñu koy defee teg teg, yow defee ko fii, da ngay am jafe-jafe. Da ngay dugg si YouTube bi gis ay chaînes yoo xam ne ay conneries la ñuy def ci internet bi, ci moo xam ci côté États-Unis surtout, ay nit di ko fa seetaan, moom ay millions vues. Chaîne boobu boo ko jëlee transcrire ko, def même chaîne teg teg, changé woo ci dara, maanaam adapté woo ko, ñëw defee ko noonu ci français, du dox. Lu tax? Parce que dafa am culture, dafa am lu ñu ci dugalaale loo xam ni culture américaine la, te loolu amul ci culture française. Ce qui fait que boo ko bëggee transposer, loolu nga xam dafa laal tuuti ci culture, da nga ko ci rocc. Su dee Sénégal, même chose. Dara mën na dox États-Unis, nga transposer ko, indi chaîne boo xam da nga ko ciy def ci fii ci Sénégal, du dox. Soo ko defee doo ci am résultat yi nga ci war am, du dox, parce que da ciy am loo xam dafay laal seen culture te du laal sa culture. Te côté nag bi nga xamante ni mooy côté maanaam bi concerné monde bi yëpp, loolu kese mën na dox fépp, mais bu amee loo xam dafa culturel lu ci laal rek, loolu daf koy limité ci nga transposer ko ci beneen zone. Te loolu yëpp dafa mën a bàyyi xel ci li nga xam mooy business internet. Comprendre nga? Gis nga lu mu si mën ci nekk, comme li ma waxoon sànq, xool si li nga bëgg a def, nga jàng ko ba mokk rumbux, nga koy appliquer. Boo koy def di am ay résultats. Affaire bi lu simple la, même ci àdduna nii. Par exemple tey su dee yow dafa am benn métier boo xam da nga ko bëgg, métier bi yow loo bëgg nga ko dëgg, moo xam te dese nga ko mën peut-être, wala sax mënoo ko, mën na nekk mënoo ko, demal nga jàngi ko. Soo ko jàngee ba mokkal ko, boo ko jàngee ba mokkal ko, di nga ci tedd te dootoo sonn, di nga ci tedd te doo sonn. Mais malheureusement nag, bu fekkee nag lenn loo gis rek ay nit coow ko rek nga dem ci, ñeneen yuuxu fee coow leneen, nga bàyyi loolu dem ci loolu. Loolu mi ngi mel ni ngay gas ay teen rek. Teen boo commencé gas 3 mètres, ñun la non, est-ce que fële nekkul moom moo gën a nooy, suuf see gën a nooy, wala fe zone bi est-ce que du war moom moo war a ëpp ndox, nga bàyyi foofu nga dem foofu. Nga demaat gas 3 mètres, ñun la non, zone bee daa mel ni fee ko fa gas, est-ce que doo ëppale ndox, nga bàyyi foofu nga dem 3 mètres. Léegi mën ngay gas ay 3 mètres, 3 mètres, 3 mètres ba gas 10 teen yoo xam ne benn du si bënn. Comprendre? Léegi 10 teen yoo xam ne bu nekk 3 mètres la, boo ko boole woon di ko gas ci benn endroit, du nekk 30 mètres. Bala ngay 30 mètres, bala ngay yegg 30 mètres nga am ndox quand même. Te mun nga gas ay 10 teen yoo xam ni benn du si bënn, parce que benn bu nekk gas nga 3 mètres abandonné, wala sax yi nga gas 3 mètres, yi 4 mètres, yi 5 mètres, yi 2 mètres, yi 1 mètre, nga abandonné. Soo ko totalisé am nga 30 mètres yoo xam ni soo ko siiga woon fi benn place di ko gas, 30 mètres doo ko gas te amoo ndox, di nga am ndox. Comprendre nga? Même chose la nag, loolu mooy nekkaat ci fépp ci àdduna. Ñu si bëri ci YouTube bi mënuñ si am ay résultats parce que dañ ciy cuuc capp. Ñu si bëri ci bu dee ci YouTube bi, ñu si bëri mënuñ si am ay résultats, dañuy ci capp. Ñu bëri mënuñ si am résultat parce que dañuy fekk loo xam ne doxul Sénégal, ñu nekk ci di ci sonn. Te léeg-léeg tam ñu wax ko ci ay vidéo ne leen di nga lii baax na. Maanaam par exemple tey, exemple bu simple mooy jël mooy comme lu may def, seenu Tino baax na, seenu jàngale la, mais chaîne bi directement doo ci gañe xaalis. Xam loolu yàgg nañ ko, am na ay jamono vidéo bi yàgg moo ko doon wax. Maanaam nag bu nit jëlee defe ne comme maa ngi jàngale YouTube, ngeen defe dama ciy gañe xaalis, nit jël seen day jàngale YouTube, doo ci gañe dara, da ngay découragé bàyyi de. Ku ci bëgg gañe xaalis doo jàpp, parce que chaîne bi ñu ko objectif ba ñu ko yóbbi doon pour gañe xaalis, parce que xamoon nañ mënuñu ci gañe xaalis, parce que jàngale YouTube àndul ak suñu culture fii. Comprendre? Mooy li ma doon wax sànq si affaire si li am day laal ci culture. Nga jël comme benn application wala logiciel wala benn programme di ko jàngale fii Sénégal, nit ñi di ko suivre, nga mën cee lool seen boobu dong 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 nga mën ci di gagné loo xam ne dina mat ay 400 000 par weer. Loolu mënul nekk fi Sénégal parce que loolu dëppoowul ak suñu culture. Bu dee nag États-Unis tey, man xam naa youtubeur États-Unis yoo xam ni am ñu soo xam ne seen xam lu ñuy jàngale ay logiciel montage kese la ñuy jàngale.
Am ñoo xam ne ay application kese la ñuy wane, te chaîne yooyu dañuy gagner entre ay 1000 2000 dollars par weer. Te li ñuy def fii moom la ñuy def teg teg, comprendre nga? Parce que dafay dox, dañuy def ay milliers de vues la ñuy am. Fii booy jàngale YouTube bi internet, maanaam loolu xam nga du yàgg ko fi yenn yàgg yoo xam ni ak internet ñu intégré ko suñu culture, noo xamante ni da nga koy mën a def di ci gis sa bopp dëggantaan. Am na tam yeneen façon type chaîne yu bëri yoo xam boo koy def Sénégal, pour mu dox dafay nekk problème. Moo tax toujours ñuy bàyyiloon nit ñi xel, même bu fekkee dafa am loo sa passion la, tuto sa passion la, nga am chaîne bam yooyu da ngay def tuto di jàngale application, parce que loo bëgg la quoi, bëgg nga ci am chaîne, bien sûr ut ci chaîne, parce que loolu sa passion la quoi, tam dala neex. Waaye utal beneen chaîne boo xamante ni daf chaîne gut seenu maanaam nag la, seenu nagu rat, loolu lañ koy waxee, waaw. Voilà, cow channel la, voilà, wala cow milk boog si liñ koy waxee, maanaam nag boo xam ni ñi koy yar doyewuñ ko ndawal, maanaam meew dong lañ koy doy, mooy loolu. Mooy da ngay ut chaîne boo xam ni nagu rat la, voilà, chaîne boo xam ni chaque weer mu amal la benn, voilà, bëri ko meew. Loolu bu ko defee rek, après li ngay sa passion bi ngay partage ci tuto yi, di nga ko mën a continuer, di nga ci mën a gis sa bopp, parce que am nga à côté beneen chaîne boo xam ne mooy chaîne pour générer ay revenus. Loolu c'est très important nag, ñu koy bàyyi xel bu baax nag, te loolu dafay valable tam ci domaine yu bari. Soo nekkee ci benn affaire di ko defee nenn, ka koy defee nenn nenn ni nga koy defee, nga defee ko noonu lu yàgg yàgg yàgg, maanaam amul ay résultats yu am solo, te yow nga bëgg mu am ay résultats yoo xam ni dafa gën a baax yi ngay am, fala budda da ngay changer ni ngay defee. Parce que benn mbir bu mun ci nekk, soo bëggee résultat yi muy am changer te ni nga koy defee changer woo ko, da ngay nax sa bopp. Parce que pour ay maanaam xam nga dañ ne action réaction, maanaam comme xale bi da nga koy dóor mu jooy, dóor bi nga ko dóor mooy action bi, jooy bi mu jooy mooy réaction wu action bi. Léegi su fekkee xale bi heure boo ko dóoree mu jooy, heure boo ko dóoree mu jooy, nga dem ba yàgg yow bëggatoo mu jooy, action bi nga doon def ngay modifier, da nga koy raay, boo ko raayee dootul jooy. Waaye su fekkee da nga continuer di ko dóor, muy continuer di jooy, nga topp ko bàyyi sa jooy yi te yaa koy dóor, mais da ngay sonn sa bopp, mais day continuer di jooy. Noonu la, maanaam action bi réaction bi ngay am, soo bëggee mu changer, il faut nga changer action bi nga doon def di jur réaction bi. Voilà, résultat yi ngay am, boo bëggee mu changer, li nga doon def di am ay résultats, changer ko. Boo ko changer, résultat yi changer. Voilà,